Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain. Bismillahi rahmani rahim. Wal asri inna al insana la fi xusri illa alladina amanu wa amilu salati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bi sabri. Mbokk yi, ginnaaw mi ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, ñaanal ko Borom bi subhanahu wa taala yàggal ko, wéral ko ba yéenam ci diine islam, Borom bi subhanahu wa taala jàppale ko ba mu defee ko nu kawe njortu te ànd ko njaboot gi. Mbokk yi, talaata 11 fan ci weeru koor, dëppoo ko 5 fan ci weeru mai atum 2020, ngeen di ñu baaxoo di topp ci site bi di suñuinfo.net, ñu cay waxtaanee njëriñal lixlaas. Mbokk bi, yow mi may déglu, foo ma mën a dégloo ci réew mi ak bitim réew, njëriñ ña ngi nii lu am solo loo xam ne war naa yitteel jullit bu nekk. Mu ne yow mi nga xam ne da ngaa bëgg Borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moom rek mooy kii musale, mu musal la ci li nga xam ne moo di mbiri kaso ak prisonnier gi ya ca aju, moo xam ci lu ñu dëggal, ci lu ñu la waxal wala lu ñu la tuumaal, nga bëgg yooyu yëpp Borom bi subhanahu wa taala muccal la ci ba nga bañ a dem ci loxoy yoon, muy mbirum kaso. Mu ne nag nga daal di bind 47 lixlaas, 47 fois lixlaas, waaye da ngay taamu bisub talaata bi mujj ci weeru wolof ci nga koy bind, nga takk ko sa ndigg, moo xam muy ndomba wala téere wala nga sangoo ko. Kon ma baamtuwaat ko, yow mi nga xam ne bëgg nga Borom bi subhanahu wa taala muy sël la ci mbirum kaso, nga bañ faa yegg ci lu ñu la tuumaal wala lu ñu dëggal, mu ne bindal 47 lixlaas, muy 47 fois lixlaas, waaye dañu koy bind bisub talaata ba mujj ci weeru wolof, nga doog ko takk sa ndigg, moo xam nga def ko ndomba wala téere wala nga sangoo ko. Mu ne boo ko defee de, Borom bi subhanahu wa taala dina la ci jàppale, dimbali la ci ba nga xam ne doo ca tàbbi. Jërë ngeen jëf, li mooy waxtaan wi ñu doon ànd ak yéen, ñu jox leen dig daje suba incha Allah ci beneen waxtaan.